Ko destroy dina toog tëdd taxaw brain maa ngi nam xalaat ba yooy nekk boy am li mu gëm gis vision wam ne dana ko dox balaa naajo booy. Léeg-léeg mu toog ba di taaroo nga ngi tuuru nga laaj ko mu ree muuñ ngir rekk bañ jooy, ndax dafa gëm ne am na ñu ko gëm ba mu jaral leen xëm am ñu gëm bii booy du dem. Mer na ma man dama sonn sa kër baay dama fi try cry pride dëkk si jënd ka jaay la ba ka faay.
Asalaamaaleykum yéen waa Baye Darou Média. Tey nag ñu ngi woon fii nii ci Saly Portudal. Donc bëggoon leen a présenté li nga xamante ne maanaam ki nga xamante ne maanaam moom ñu gën koo xam ci Abdou Ndiaye, benn menuisier métallique di sunu rakk. Tey nag waa Baye Darou Média jógoon fu jógoon ba Daaru Muxti ñëwoon. Boo defee ci kanam tuuti rek ñu dugg fi nga xamante ne maanaam mooy atelier am, moom mu ngeen mu gën leen a xam leen, ñu gën leen a xam leen maanaam moom mooy kan ak ci ban domaine lay liggéey.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Yoro Ba, man maa ngi am kër fii si gannaaw. Maanaam depuis 3 ans à peu près la ñu xam Abdou. Man nekkuma fi, mais am na ko xam ne moom fi représenté. Heure bu doon am liggéey bu ñuy def, moom la ñuy woo nañu ndax nañ ko defal daal. Mais am na liggéey bu bëri yoo xam ne sama kër la ko def, te ñu gis liggéeyam, gis nu mu rafetee, gis aussi fullaam ak faydam ak bëgg liggéeyam, fonk liggéeyam daal. Moo tax vraiment boobu mu ñu waxee léegi nañ ñëw si inauguration, dañ ci kontaan parce que xam nañ ne lu am njëriñ la fi wane ba pare. Wëlbati ko aussi nit ki foog nga osé. Léegi-léegi rek maa ngi koy wax ak sama waay, il faut nit ki ngay osé, foog nga ñeme, foog nga ñeme. Te Abdou dafa ñeme, te ñeme da lay yóbbu si kanam. Xam nga nit ki su nekkee am na looy tiir rek da lay blocage daal. Mais ñeme na te wax dëgg Yàlla jàmbaar la, te yaakaar nañu et puis yaru yaru lool, macha Allah. Yaakaar nañu incha Allah dina jëm kanam daal, te Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax a baax, macha Allah.
Ndax Abdou dafa nekk xale bu yaru, bu baax, bu xam li mu bëgg. Moo tax li ñuy indi fi gis fi yëpp ñu di ko créer, loolu mën na dina def lu ko romb. Ndax doomu aadama bu xasee am yar, jox nit ñi cër, lu mu ñàkk rek du ñàkk dara daal. Lu mu bëgg dina ko am, te lu muy liggéey, lu mu bëgg a liggéey dina ko liggéey. Li tàmbali la rek, incha Allah dina romb foofu. Ndax yaram may na ko ko, jëflanteeg doomu aadama mi may na ko, dund bi muy dund ak doomu aadama may na ko, xam-xamam ma romb na loolu. Loolu daal lañ ci am, ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, yal na Yàlla dolli ko taxaw rek.
Ah, Abdou de dama koy ñaanal rek, fële dama koy ñaanal lool, ndax daf doon gune gu am yar, am na yar, am na teggin, nangu naa liggéey. Loolu nag dañ koo soxla ci jamono jii nu nekk. Maa ngi koy ñaanal bu baax. Basiru mu nga doon liggéey fa ñuy wax Daaru Salaam, waaye gis yaram ak tegginam ak nangoo liggéeyam moo tax ma indi ko ci moom. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di koy ñaanal bu baax, Yàlla yokk war sagam, yokk xel mi mu yor di gëstu, dafa am solo. Kon maa ngi koy sant bu baax ci kattan borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kontaan nañ bu baax ci invitation bi. Gannaaw loolu, Abdou wax dëgg Yàlla ku baax la, dëkkandoo bu baax la. Suñuy bunt yëpp moom moo ñu koy liggéeyal. Am na jom, am na fulla, am na fayda, te xam na boppam, te xam na fu muy yem tamit, te am taalibe la. Kooku neex naa dëkkal. Lu mu koy conseillé rek mooy na gëm boppam, parce que aduna soo gëmee sa bopp pour Yàlla jàppale la day yomb. Ba saa yoo gëmee sa bopp, Yàlla dina la boole ak ñi nga xamante ne lépp li sa avantage dinañ la xelal ba nga mën a réagir, parce que aduna lépp loo gis ci benn lay commencé. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, te fi mu teg tànkam Yàlla defal ko lu kawee njortam. Amuñu lenn luñ ko wax lu dul di ko félicité saa su ne si yu mel nii, parce que xale su ñëpp mel na ni moom, kon kenn du lab si géej bi, kenn du am problème, duñ tëj kenn du si kaso bi. Mais Yàlla lafal ko cat rek, mu bañ a découragé, mu bañ a déglu waxi noonu. Waaw, loolu rek laa ko mën a wax. Vraiment kontaan nañ bu baax. Yàlla barkel bërëb bi tamit. Yéen tamit ngeen encouragé ko, ñu baax ngeen wax dëgg Yàlla, lii rek la nit mënal mbokkam tamit. Vraiment kontaan nañ ba si kanamu Yàlla. Jërëjëf ku baax.
Un jour en me promenant, et j'ai commencé à le faire travailler en lui faisant faire une échelle, n'est-ce pas?
Ouais.
Et j'ai été très content de lui parce que c'est un homme de parole qui il vous donne une date et il vient vraiment à cette date. Après, on l'a fait travailler pour diverses choses, les grilles, les portes, des dépannages, ouvrir des portes qui sont des fois coincées.
Effectivement.
Hein? Et vraiment, c'est un homme qui travaille très bien, en qui on peut avoir entière confiance.
Man soo ma laajee si Abdou, dama ciy sawar a wax, parce que Abdou nit ku baax la, nit ku neex a dëkk la tamit, parce que ñoo sosoo. Man damay def mécanique, moom muy def soudeur, mais nit la boo xam ne ku Yàlla baaxal la, parce que ci liggéeyam, matière liggéeyam daf ciy xalaat, te yaakaar ne aduna pour nga dem fa ngay xalaat. Te nit la boo xam ne tamit xale la, mais nit ku am ambition la. Ñun dañ koy ñaanal tamit fi mu bëgg a egg, Yàlla suñu borom eggale ko fa ci liggéeyam, ndax tamit nit ku baax la. Bu loolu rombee tamit, xam nga boo nee nit dem ba créer lu mel nii, ubbi entreprise ne dama bëgg a def nangam, ba pare di def loo xam te ni sax doomu aadama yu bëri duñ ko xalaat, parce que li mu créé nii ñu bëri bëgg nañ ko def mais mënuñu koo def. Kon moom dañ koy ñaanal li muy xalaat suñu borom yi gën koo yokk, mu gën a yaatu ci moom bu baax a baax a baax. Te nit ku yaatu la tamit, nit ku yaatu la. Man moo ma dalal, moo ma yaatal, parce que man mécanique laay def, moom mu ngi def soudeur. Même sama atelier damay am yenn liggéey yoo xam ne dafay xaw a jaaxal ci wàllu soudeur, moom mooy ñëw defal ma ko defin boo xam ne dafa mucc ayib. Kon kooku amoo lay loolu di ko ñaanal gudd fan, mu fekkee lu bëree bëree bëri, mu egg fu sore sore sore. Jërëjëf, jërëjëf.
Abdou di sunu rakk, wax dëgg Yàlla nekk rakk joo xamante ni maanaam ku ñu déggal la, koo xamante ne lépp lu muy def lu ne tamit, wax dëgg Yàlla bala cee dugg daa ci diisoo ak ñun, laaj ñu ci li nga xamante ne maanaam mooy suñu xalaat, ñu wax ko ci mu door cee dugg. Amul lenn loo xamante ne maanaam lu muy def la te laaj ñu ci suñu xalaat. Nekk tamit wax dëgg Yàlla ku neex a digal, ku neex a conseil. Ci benn affaire gëm ko te bëgg ko it, maanaam même buñ la ci joxul dara sax, maanaam moom li muy def daf koo neex quoi. Wax dëgg Yàlla mu nekk ndaw boo xamante ne tamit ku am ambition la, ku am bëgg-bëgg la, nekk si loolu moom xoolul luñ ko jox ak luñ ko joxut. Moom bu xëyee moom satisfaire am mooy lim bëgg. Moom bu xëyee na dem liggéeyi, li muy jàng en tout cas na ko man affaire yooyu. Yàlla def tamit wax dëgg Yàlla, Yàlla ubbil ko ci xelam. Wax dëgg Yàlla jàng na métier fa mu ko war a jàngee. Et puis wax dëgg Yàlla mi ngi ci def it loo xamante ne maanaam tey gis nga clients yi foo dugg tey boo defee micro trottoir ñëpp am contentement ci moom. Koo ci wax mu ne la Abdou man waxuma la dara, mais maanaam respecté rendez-vous bi. Man bu ne la maanaam heure tel heure boobu noonu balaa jot da nga ko fekk maanaam mu taxaw. Te loolu tamit wax dëgg Yàlla nit buñ koy naw, def naa ne maanaam critères yooyu bokk na li ñuy critères yi ñuy définir ci doomu aadama quoi. Loo wax ak nit ki rek après nga jéem ko sàmmonteeg moom quoi. Kon di ko ñaanal rek, di ko wax gàcce ngaalaama, mu gën a góorgóorlu bu baax a baax fu mu teg tànkam foofu la. Di wax tamit autorité Darou Mousty tamit, comme ñun fa lañ bokk tey boo gisee ñu déplacé li nga xamante ne maam mooy Baye Darou Média, ndax am na ay média yu bari yu nekk fii nii biir diwaanu Mbour Saly, mais boo gisee ñu déplacé lu mel ne Baye Média indi ko Daaru Baye Darou Média indi ko fii nga xamante ne maam mooy diwaanu Saly, nit ki day baax ci li ngay nekk wala boog ci li ngay yëngu quoi. Nga dellu ba fa nga jóge woon, nga maanaam nga dégtal leen ko wala bu ko defee ñu xam ñëw yaay kan. Dëgg la moo nañoo nekk fii seen ruq rek di liggéey. Ah bon, kenn mën naa bañ a xam ñu ñooy kan affaire yooyu. Di wax autorité yi tamit comme ni leen ko waxee rek, lu ci waay mën a jàpp rek bon nga jàpp ci quoi. Jàpp gi nag nekkul ne maanaam joxe xaalis la ak yooyu noonu, non non, ñun soxlawul ku ñu jox xaalis quoi. Li ñu soxla moom mooy lenn, ku ñu jàppale suñu produit ñu koy jënd, wala boog ku am liggéey boo xamante ne maanaam booy joxe la nga jox ñu ko, ñu bay ci suñu waar quoi. Nan ñu jàppale ci li nga xamante ne mooy domaine bi ñuy liggéeyee quoi. Loolu daal laa amoon lu may sànni ay kàddu, ma ne woon naa ko wax rek, bu ko defee ñu jottali ñu ko askan wi, rawatina Darou Mousty gi ñu dëkk daal. Wax dëgg Yàlla di leen wax ne affaire bi daal noonu rek la demee quoi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen nuyu. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, di leen jaajëfe bu baax a baax, di wax ni Abdou Ndiaye la, ADN entreprise waa Kër Borom Daaru. Aussi tey ñu ñëwoon fii ci Ngaparou doon leen présenté liggéey bi nga xam ne jotoon nañ ko def. Dèjà li ngeen gis ay porte aluminium la yoo xam ne dèjà ñoo ko defar, muy liggéey boo xam ne franchement rafet na trop. Aussi ñu bëgg ko montrer client ba képp ku ci bëgg tamit disponible na pour mu mën ko am. Avant tout tamit dañuy sant suñu benn grand muy Habib. Waaw, Habib mi nga xam ne moom mooy grand bi aussi moo seere woon chantier bi. Di ko jaajëfee, di wax ni amuñu benn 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 yoon fayam. Di wax ne aussi tamit grand la boo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu sax wax ci moom lu bari daal. Voilà. Dèjà mu nekkoon porte yi ñu leen bëgg a présenté, aluminium la aussi tamit collision lay nekkee comme ni ngeen di gis nii. Voilà, yëpp ay collision la. Voilà, nga xam ne léegi boo defee nii ngelaw du dugg, poussière du dugg. Am na tamit ay volets roulants yooyu tamit yi leen bëgg a expliquer. Waaw, li ngeen gis tamit ay volets roulants la, comme moom tamit c'est automatique. Léegi boo bësee automatiquement rek day wàcce boppam. Waaw, am na descente aussi tamit, am na yéeg bi. Voilà, gis nga ni muy demee. Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, Di leen jaajëfe bu baax a baax a baax. Di sant ñi nga xam ne aussi teewoon nañ ci jotaay bi, ñu ci demee ne waa koñ bi waa ak di sant ni d'abord site bi nga xam ne mooy waa Baye Darou Média, jógoon ba Darou Mousty aussi ñëwoon fi tey doon ñu seet si, di wax ni ñoo ngi leen di jaajëfe bu baax a baax a baax, parce que lii tamit dafa jafe trop nga wala ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw di la defal loo xam ne moom jafe woon nañu nangul la ko moom. Yaakaar naa ñooñu ñu yeeyoo nañu sant leen bu baax a baax. Darou Mousty ba nga xam ne fa lañ jógee, ñi nga xam ne tamit fa lañ juddoo aussi fa lañ bawoo ñëw fii nga xam ne mooy Mbour di fi liggéeyee. D'abord kon dañuy sant waa Daaru bu baax a baax a baax, surtout sant suñu kilifa ak ñi nga xam ne tamit ñoom lañ fa nekkal, bàyyiwuñ kenn. Ngeen gën ñoo dolli ñaan parce que comme dañoo nekk ci yoon di liggéey moom, yaakaar naa li ñu gën a soxla, li ñu gën a yittewoo mooy ñaan. Der nag xanaa kon day baax kon tamit ñu wax ci tuuti jaar-jaar bi rek, kon xam ne fi nga xam ne fa laa commencé métier mi ak fi nga xam ne tamit fi laa mujjee nekk. Métier mi maa ngi ko commencé dëkk bu ñuy wax Touba, te yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, ci ku ñuy wax Baye Cheikh Ndiaye menuisier métallique. Waaw, te tax ma dem fa tamit sama benn grand moom ma booleeg moom muy Baye Cheikh. Ak ginnaaw Yàlla mën naa ne moom moo fi sama waajur, donc moo ma jël boole ma ak Baye Cheikh. Baye Cheikh mi nga xam ne mooy def métallique. Léegi ma dem Touba def fa ay at yu bari doon suivre métier mi, ba Yàlla def tamit fa laa dem ba am diplôme bi wane na ne mën na ma liggéey. Après mu jël diplôme bi jox ma ko. Waaw, ma ñëw tamit moom wax dëgg Yàlla mu teg ma ci yoon boo xam ne rëccu wuñ ko benn yoon daal, parce que bi ñëwee topp nañ ci ginnaawam, lépp lu ñu sant ñu def ko, lu ñu tere aussi tamit ñu bàyyi ko. Waaw, bi ñëwee dañ ko xoolee comme bëtu kilifa. Kon dèjà loolu tamit day baax ñu wax ko, parce que daal daf ñoo teete ci yoon bu bëree baree bare ba fépp fu mën di yegg si tey rek dañ naan Yàlla ak moom la, parce que bu ñu seetaan noonu wala mu bàyyi ñu noonu rek, soit lii lépp après mën na bañ a am. Mais kon wax dëgg Yàlla duñ def lu di ko sant aussi tamit di ko gërëm, ndaxte tout le temps mi ñuy xool loo xam ne aussi moo ñuy jëriñ, muy di ñuy conseil aussi di ñuy wax loo xam ne soit suñu avancement la def ko. Kon d'ailleurs dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant tamit sama préféré bi ma nekkal muy Cheikh, moom tamit wax dëgg Yàlla mën naa ni xam naa bu ma koy sant sax dina xaw a doy waar, parce que comme que nekk na ma ak moom, xam naa ni du dina jafe trop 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 pour ma koy sant. Mais moom dëgg Yàlla tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak équipe bi ma nekkal yëpp, muy Laay ak Basirou ak Thiam. Xam nga yaakaar naa ñooñu bu ma leen tuddee rek dina yóbbaale ñëpp, di wax ne amuñu seen fay benn yoon. Waaw, dèjà nag bu ñu jàngee métier ba ñëw après ci leen mujjee ñëw fii installé atelier, tijji métallique bi, commencé fi nag ndànk-ndànk. Waaw, xam ni tamit looy nekk te bëgg ko rek, bu yàggee peut-être Yàlla jàppale la ci. Voilà, ñu nekk suñu ndox di góorgóorlu di góorgóorlu ba tey tamit aussi Yàlla def ñu boole ñoo ay nit ñoo xam ne soit dem nañ ba ñu mujj ñoo xam aussi tamit fii ba Dakar, fii ba Touba dañuy fay jox ay liggéey, ñu ngi liggéey di ko livré. Te loolu rek wax dëgg Yàlla day wane ne xëy na liñ def xëy na mënuñu ko à 100%, mais am na luñ ci Yàlla jagleel. Di sant tamit clients yi nga xam ne tamit ñooy liggéey ak man, ñi nga xam ne tamit aussi samay am di jàmm lan, ñi nga xam ne aussi tamit ñoom laa nekkal, di leen remercier bu baax, di wax ne amuñu benn yoon seen fay.
Li ko destroy dina toog tëdd taxaw brain maa ngi nam xalaat ba yooy nekk boy am li mu gëm, gis vision wam ne dana ko dox balaa naajo booy. Léeg-léeg mu toog ba di taarongoñ gi tuuru, nga laaj ko mu ree muuñ ngir rekk bañ jooy, ndax dafa gëm ne am na ñu ko gëm ba mu jaral leen xëm, am ñu gëm bii booy du dem. Mer na ma man dama sonn sa kër baay, dama fi try cry pride dëkk si jënd ka jaay la ba ka faay yëpp ma te wëgg faay.